Diomaye Diakhar Faye daal dinañu amal ndaje mi nga xam te ni moom la ñu amal ayu bés bu nekk nag, di ko woowee ndiiso jëwriñ yi, communiqué conseil des ministres. Moom njiitum réew mi, ba nga xam te tàmbali na waxtaan wi nag, daal dina koy doore ci li nga xam te moo nekk yokkute gi ci wàllum koom fii ci biir réewum Sénégal ak dogal bi nga xam te jël na ko di aw naal wu yees wu ñu tudde Sunu Champion. Moom nag mu tàmbalee ca loolee waxtaan wi, daal di wax itam li nga xam te nekk na solo jamono jile ngir ñu gunge li ñuy woowee secteur privé national bi, ngir nag ñu fexe ba gën a dooleel vision Sénégal 2050, dinaa la nga xam te moom la ñu am ngir teg ci Sénégal mu àgg ci yoonu yokkute. Wante tamit ci loolee muy sàkku ci ilimaan yi jëwriñ ji mu fexe nag bala nga xam te ni tey ji moo nekk farate ñu joyantiwaat ko, fexe ba këru liggéeyukaay yi nga xam te ñoo fekk baax fii ci biir réew mi, ñu teg leen nag ci kanam ci lépp loo xam te ni nag ñeel na ay programme wala ay projet public, ngir nag daal di ci ànd ak ñoom ngir suqali réewum Sénégal. Wante itam la nga xam te ni moom la ñu war a teg ngir natt gi ak topp gi ci bépp liggéey boo xam te ñu ngi koy def, loolee tamit ñu gën ko jëmmal. Daal dina wax itam ni moom dana daal di jiite ndaje mi nga xam te ni ab conseil présidentiel la, ñu war faa waxtaane lu jëm ci wàllum investissement rénové. Loolee nag mu ngi war a am ci ñaareelu pàcc weeru mars ci 2026. Mu daal di sàkku itam ba léegi ci ilimaani jëwriñ ji Ousmane Sonko, moom nag mu ànd ci ak mbooleem ñi nga xam te ne war nañ ci dugal seen i yoxo, ñu daal di fexe ba seen kémt kàttan ñu daal di koy teg ngir loolee mën a am ci anam gu jaar yoon. Wante itamit mu bokk ci li nga xam te ni dafay bokk ci li joyanti koomu réewum Sénégal, waaye tamit teg ko ci yeneen xàll yoo xam te ni dana gën a ñoŋ. Gannaaw loolu itam njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina xam ne rek ni nañu fexe ba bàyyi xel lépp loo xam te ni ñeel na toppuk liggéey yi nga xam te jotoon nañ ko tàmbali. Loolee itam dugg ci stratégie nationale de promotion de l'investissement, maanaam ak naal gu yees goo xam te ni des na ko def ngir xiirtal nit yi nag ñu mën a dugali koom ci biir réew mi, wante itam gën a yokk li ñuy wax secteur privé bi. Daal dina wax itam ndaje mi ni dal dina am dogal bu yees boo xam te ñu ngi ko tuddee Sunu Champion. Loolee nag di gën a dooleel ñi nga xam te ni dañu nekk ay soskatu këru liggéeyukaay nekk fii ci biir réewum Sénégal, te loolu itam des na ko màggal ci weeru décembre 2025. La ñu ci jublu du leen lu dul ñi nga xam te ni ñoo nekk ci biir réew mi di tabax ay këru liggéeyukaay itam ñu gën leen a jox kàttan, gën leen a dooleel. Te lu ni mel yi tamit daanaka dafay dugg ci li nga xam te moo nekk agenda national de transformation Sénégal 2050. Wax na itam ci doole ji ñu war a yokk lu jëm ci wàllum napp gi, waaye tamit yarum jën yi nga xam te dañ koy def ci biir réewum Sénégal. Mu daal di xam ne itam li nga xam te moo di wàllum napp ci biir réew mi bokk na ci liy ñoddi koom-koomu Sénégal. Looy tax nag muy fàttale na nga xam te noone la ñu war a fexe ba sàmmaat lépp loo xam te nag dafa jëm ci napp gi ak mboolem càkkeef gi nga xam te day bàyyikoo ci mbeex mi. Loolee ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax, rawatina nag daal di feddali yenn ci ay naal yoo xam te am nañu ko. Ginnaaw loolu itam muy sàkku ci jëwriñ ji yor lu jëm ci wàllum napp gi ak la nga xam te moo di koom nga fay bàyyi ko itam, ñu fexe nag ba gën a dooleel sàmm gi nga xam te ñu ngi koy sàmm ñi nekk di def napp goo xam te napp gu jaarul yoon la. Loolee ñu wattu ko bu baax a baax a baax. Wante tamit la nga xam te moo nekk noppal gi ñuy noppal yenn jën yi ci yenn bërëb yi nga xam te ni des na toogub diir deesu fa napp, loolu itam ñu gën a sàmmoo ak moom, ba ci sax ni nga xam te noonee la ñu war a wottoo lépp lu jëm ci mbeex meek yenn bërëb yi nga xam te ni nii am nag wattu gu ca war. Loolu yi tamit moom njiitu réew mi daal dina koy sàkku ci jëwriñ joor lu jëm ci wàllum napp gi. Moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye itam daal dina santaane ngir nag ñu defal ak natt ngir xool lépp loo xam te rek ñeeloon na ay audit jëm ci accord yi nga xam te ni amoon nañ ko, ñu daal di woon koy dakkal. Loolu tamit nañu ko saytuwaat bu baax, xool fa nga xam te fa lañ ca toll jamono jile. Daal dina wax itam gouvernement bi jamono jile nag ñu daal di def seen kéemtulaay kàttan ba li nga xam te moom moo nekk seen i bëgg-bëgg ci wàllum napp gi. Loolee nag mu doon ay naal yoo xam te des na ko jëmmal, fësal ko lool ci biir penc mi, ba itam li nga xam te moom la ñuy woowee pêche artisanale, di napp gi nga xam te dañ koy def ak i mbaal ak yu ni mel. Loolu tamit ñu jéem a xool naka la ñuy def ba mu gën a méngoo ak jamono. Wante itam lépp lu ñeel rek la nga xam te moo cay bàyyi ko ñu di ko jaay ci biir gox-goxaani, loolu itam ñu daal di ci am ak topp ga nga xam te ni moom moo ca gën a sell. Daal di saytuwaat yi tamit li ñuy woowee code des pêches ak li nga xam te ni itam moo nekk code de l'aquaculture. Loolu itam ñu daal di koy xoolaat bu baax a baax. Daal dina sàkku yi tamit ci gouvernement boobu Sénégal ñu gën a defaraat bërëb yi nga xam te dañ fay jaayee la ñuy jëlee ci géej gi, waaye tamit la nga xam te ni moo di jëmtuwaaye ñuy soxla ak lépp loo xam te ñel na wàllum koppar jëm ci lii di aquaculture. Loole itam nañu ko gën a jëmmal bu baax a baax a baax. Ci loolee itam mu ne li nga xam te moo nekk gaalu loo ci yi ñuy nappe, loole itam nañu ca daal di defar benn plan bu yees boo xam te Ni ngir ñu mën ko soppiwaat lay doon. Wax na itam ci taaral ak soppi xar kanam gi nga xam te ni war nañu ko def ca bërëb ba ñuy jaay jën wi, di ko woowee marché national au poisson, te nekk ci diwaanu Pikine. Loolu tamit war nañ ko yeesal bu baax, te war na bokk itam ci naali gouvernement bi jamono jile. Moom njiitu réew mi itam wax na ci li nga xam te ni nag moo nekk dem ak dikk bi jaarale ko ci jaww ji. Gannaaw ba mu tatagalee jëwriñ ji nga xam te ni nag moom moo yor ci lu jëm ci wàllum dem ak dikk, moo daal di xam ne nag ne am na am xew-xew boo xam te ni amaloon nañ ko ca Ndakaaru mu jëm ci fànn woowee, te loolee jaar na yoon. Comité des ministres de l'ASECNA di mennam ndaje moo xam te ni dafay daje rek ay jëwriñ yoo xam te ni dañuy yëngatu ci wàllum dem ak dikk ci Afrique. Loolee nag nee na la nga xam te ni daal moom la ñu ci doon séntu, gis nañ ca sunu bopp bu baax a baax a baax. Te itam lépp loo xam te ni ñeel na wàllum dem ak dikk bi, politique ya ca sunum réew di Sénégal war a taxawal dafa war a bokk nag ci li nga xam te moo nekk vision Sénégal 2050. Te loolee moo tax itam mu daal di sàkku rek ñu gën a yokk li nga xam te moom moo nekk farata yi ci foofee, ba sunum réew nag nekk ab lu ràññeeku lool ci li nga xam te moo nekk dem ak dikk jaarale ko ci wàllum jaww ji. Daal dina sàkku itam ñu daal di baral liggéey bi nga xam te ñu ngi koy def nag, te jëmale ko nag ci yeesalaat aéroport régionaux yi nga xam te ñoo nekk kon ci gox goxaan yi ci Sénégal, wante tamit fexe ba ñu gën a méngoo ak jamono itam, daal di yokk aéroport international Blaise Diagne itam ba nga xam te ni dana gën a af. Ginnaaw loolu itam, moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax na itam ci la nga xam te moom moo nekk tey sunu bëgg-bëgg te nañuy doxale ci wàllum dem ak dikk jaarale ko ci jaww ji, la nga xam te bëgg na ko dugal ci wàllum koom. Loolu yi tamit daal di koy jaarale ci li ñuy woowee plan de transformation de la compagnie nationale Air Sénégal, di kër gi nga xam te nii moom la sunum réew am te muy saytu lu jëm ci wàllum dem beeg dikk bi, naka la ñuy def ba gën ko méngale ak jamono. Te loolee tax na sax moom mu sàkku ci ilimaani jëriñ ji nag mu fexe moom ba daal di sàmm bu baax liggéey ba nga xam te ni ñu ngi koy def mu ñeel compagnie boobule, wante tamit ay programme yu yees yoo xam te ni des na ko def, moo xam mu jëm ci wàllum aéroport militaire Léopold Sédar Senghor. Moom itam wax na ci li nga xam te moo nekk agendam bi. Moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina xamal ndaje ma ni bokkoon na ci juróom ñaareelu ndaje bi nga xam te amaloon nañ ko, tudde ko sommet Union africaine Union européenne, te mu amoon diggante 23 jàpp 25 ci weeru novembre 2025. Mu nga amoon ca dëkk bu ñuy wax Luanda, nekk ca Angola. Te la ñu fa doon waxtaane nag mooy fexe ba daal di gën a yaatal jàmm, daal di koy def nag ci lépp loo xam te ñeel nag jokkalante ci diggante réew yi. Mu ne itam bokk na fi itam ci yeneen i waxtaan yoo xam te ni ci biir ndaje moomule, loolu itam ñeel ak jokkalante goo xam te des na ko gën a dëgëral ngir jàmm gën a ñoŋ, waaye tamit ak kaaraange gën a am ci dëkk yi, jaarale ko nag ca na nga xam te noonee la ñuy liggéey ci seen biir. Gannaaw loolee itam daal dina wax ni daal dina fay daje ak ñoo xam te ni nag dañu war a mën a liggéey ak réewum Sénégal. Bokk na ci njiitu réew bu République démocratique bu Congo, njiitu réew bu République gabonaise, wante tamit chancelier allemand ak président bu Banque africaine de développement BAD, ak itam ki nga xam te moo jiite Banque européenne de reconstruction et de développement di BERD. Ñooñu itam moom njiitu réew mi daje na ak ñoom foofee ca Luanda. Ginnaaw ba mu noppee, ilimaani jëruñ ji Ousmane Sonko moom itam daal dina yëkkati kàddoom, daal di koy doore nag ci li nga xam te ni moom moo nekk jamono jile joyante gi nga xam te gouvernement boobu Sénégal am na ko jëm ci sécurité alimentaire, maanaam la nga xam te dañu koy dunde mu doy, wante itam ci yeneen jafe-jafe yi nga xam te dañu koy gis mu jëm ci ñam wi, waaye tamit lu jëm ci wàllum wér-gi-yaram. Daal di ne xam ne itam ni Sénégal, comme ni nga xam te noonee la ko yeneen réew yi di defee ci àdduna wërngal këpp itam, du ñàkk yenn saa yi ñu daal di am ay jafe-jafe ci li nga xam te ni kon moo nekk wàllum dund. Mu ne nag loolee dafay tax nag nguurug Sénégal war itam gën a jonjoy concom ngir nag ñu jéem a xool naka la ñuy def ba lu ni mel bu amee ñu daal di cay fagaru bu baax, wante tamit gën a ñoŋal lépp loo xam te jëm na ci nekkinu askan bi, lu jëm ci wàllum jàmm, lu jëm ci wàllum wér-gi-yaram, te ñeel ñi nga xam te ñoom ñoo di doomi réew mi. Loolu itam mu bokk ci li nga xam te ay farata la ci gouvernement boobu Sénégal. Moom njiitu gouvernement bi itam daal dina wax ni moom fi mu toll nii bokk na ci li ñu gën a dëgmal jamono jile mooy fexe ba lépp loo xam te ni gouvernement boobu Sénégal daf koy def mu jëm ci stratégie globale ak yeneen i mbir yoo xam te dañ koy def di ay mission, lépp li ko yëkkati nag mooy fexe ba bànqaas yi nga xam te ñoo nekk ci biir réew mi ñu gën koo dajale, gën koo boole, ba lépp loo xam te war nañ ko mën a def rek mu ànd ci ak xereñte, wante yi tamit la ñu cay séntu ñu mën ko am ca nañu ko bëggee. Ci loolee nag moo tax mu daal di xamle rek ni danañu fësalaat.
Li nga xam te ni moom la ñuy woowee stratégie nationale de sécurité alimentaire et de résilience, nekk ab programme boo xam te ni la ko yëkkati du leen lu dul fexe ba ak dund doy ci biir réew mi. Wante itam loolee ñu jéem a xool naka la ñuy def ba dugal ko ci biir li ñuy woowee agenda national de transformation Sénégal 2050. Mu ne nag loolee bu ñu ko saytuwaatee, xoolaat ko bu baax a baax a baax, dina tax ba daal li nga xam te ni moom la nasaraan di wax sécurité alimentaire, dund gu doy, loolu itam ñu gën koo mën a daal di am. Loolu itam dana tax ñu gën a yokk bu baax a baax a baax sunuy matuwaay, waaye tamit lépp loo xam te jël nañ ko rek ngir di bañ a am jafe-jafe ci aw ñam woo xam te ni dañ koy xéwloo. Moom ilimaani jëriñ ji Ousmane Sonko itam daal dina wax ci li nga xam te moo war a nekk taxawaayu bànqaasi réew mi, rawatina nag ca biir fa nga xam te moo nekk màkkaanam di primature ak programme ak yenn bànqaas yu bëri yoo xam te ni tey li ko yëkkati du leen nag lu dul gën a dëgëral li nga xam te ni moo nekk politique yi nga xam te ni nii nguuru Sénégal mu ngi koy yëkkati. Wante tamit yenn yu ci bëree bëri yoo xam te ni warees na ci mën a demal ak jokkalante wala tamit ñuy jonjoo yenn saa yi, te loolee nag war na xoolaat naka la ñu koy defaree. Loolee tax nag moom ilimaani jëriñ Ousmane Sonko sax di xamle ni kon ñi nga xam te ñoom ñooy yëngatu ci mbir moomule war nañu boole seen i yoxo, fexe nag ba liggéey ba gën a amuk xereñte. Daal dina ci wax itam ca na nga xam te noonu lañ ko war a gën a yaatale ba mu dem ci bànqaas yi, dem ci gox goxaan yëpp, ku ci nekk rek lañ la ca war a dénk ñu dénk la ko. Ginnaaw loolu itam moom ilimaani jëriñ ji daal dina wax itam digle yi nga xam te ni jox na ko jëriñ yi nga xam te ñoom ñoo yor jokkalante beeg bànqaas yi ci biir gouvernement bi. Wante itam ñoom ñu fexe rek ba daal di def loo xam te ni dina tax ba lépp lu ñeel wàllum politique ci biir réew mi ñu mën koo àggale fa nga xam te ni foofee la war a dem, jaarale ko itam ci beneen naal bu ñuy woowee stratégie du secrétariat technique du Conseil national de sécurité alimentaire. Mu daal di xamle itam moom njiital gouvernement bi Ousmane Sonko daal di nay dikkaat ci ñetti poñ. Benn ba di lu jëm ci wàllum sécurisation liaison maritime Dakar Gorée, maanaam kaaraange gi nga xam te bëgg nañu ko am ci dem ak dikk diggante Dakar ak Gorée, waaye tamit autoroute Dakar Tivaouane Saint-Louis ak agropole bu sud. Daal di ne présenté tamit li nga xam te moom moo nekk tolluwaayu liggéey yooyu le, fan lañ ca yem jamono jële ak la nga xam te moom moo nekk jubluwaay bi. Waaye itam daal dina wax ci li nga xam te ni tey nekk na farata ngir ñu fexe ba liggéey yooyu nga xam te ni ñu ngi koy def noonu yëpp mu nekk ay naal yu am am solo, lépp itam jugaat ci wàllum koom gi ak li nga xam te noonu lañ ko bëgg a jooyantee, di ko woowee nag plan de redressement économique et social, waaye tamit dugal ko ci agenda national de transformation Sénégal 2050. Gannaaw moom itam am na yeneen i jëwriñ yu yëkkati kàddu ca ndaje moomu le. Bokk na ci jëwriñ ju yor lu jëm ci wàllum énergie, pétrole ak mine. Moom nag daal dina wax ci li nga xam te moom moo nekk stratégie d'achèvement de l'accès universel à l'électricité horizon 2029, di aw naal woo xam te gouvernement boobu Sénégal am nañu ko ngir ñëpp nag mën a jote ci courant, te loolee àpp bi mooy di 2029. Jëwriñ ju yor lu jëm ci wàllum mbéy mi itam moom daal dinay wax ci campagne bi nga xam te ni nii moom la ñu war a jaayee la nga xam te moom la ñu góobee ci tool yi diggante 2025 jàpp 2026. Jëwriñ ji yor lu jëm ci wàllum microfinance, économie sociale et solidaire, moom itam wax na ci li nga xam te ni moom moo nekk stratégie accès des organisations de l'économie, maanaam mbootaay yi nga xam te ni dañuy yëngatu ci wàllum koom tey jàppale ñi nga xam te ni ñoo nekk xëy na ci gox yeeg gox goxaan yi. Jëwriñ ji yor lu jëm ci wàllum caada yi ak lu jëm ci wàllum tourisme, moom itam wax na ci ndaje mi nga xam te ni bii mooy bu njëkk bi ñu amal ko ci réewum Sénégal, di ko woowee nag Festival ouest africain des arts et de la culture, Ecofest. Wante nag am na yeneen i dogal yoo xam te jël nañ ko foofee ca ndajem jëwriñ yi. Wax nañ fa itam ci na nga xam te adopté nañ ko projet de loi bi nga xam te mooy tax njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di ratifier convention bi nga xam te dafay ñeel ak jokkalante ci wàllum yoon diggante réewum Sénégal ak réewum Gambie, te loolee ñu signé woon ko ca Ndakaaru 12 ci weeru mars 2020. Wax nañ itam ci projet de décret bi nga xam te ni moom moo war a sos li nga xam te moo ñeel ay règle d'organisation ak nañuy doxale commission des achats ci réewum Sénégal, di gën kër goo xam te mooy saytu na nga xam te noonee la ñuy jënde. Wante itam jël nañu ay dogal, ay ndombal tànk yoo xam te tappal nañu ko ay nit foofee ca ndaje ma. Moom jiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndogal yi la jël bu nekkee nag ca ji ministère bi yor lu jëm ci wàllum énergie ak pétrole ak mine, kii di Alioune Seck nekk ingénieur géologue, moom la ñu nommé mu nekk directeur général bu Petrosen. Waaye tamit ki nga xam te ni moom moo di monsieur Souleymane Diallo, bu dee ca ministère de la Famille, de l'action sociale, moom nag inspecteur de l'enseignement élémentaire la, moom la ñu nommé secrétaire général bu Office national des pupilles de la nation. Ñu ne boobu lépp poste nag kenn nekku fa woon. Wante ki nga xam te ni moom moo di Talla Cheikh Moussa Kane ca ministère de l'Industrie et du Commerce. Moom mu ngi am diplôme bu ñuy woowee diplôme d'ingénieur en statistique informatique appliquée et de master en suivi évaluation des projets. Moom la ñu nommé président bu conseil d'administration du Laboratoire national d'analyse et contrôle di l'ANAQ. Mu ngi fa wuutu kii di Abdoul Sy, moom itamit ñu yóbbu ko ci yeneen i béréb. Buri lii daal moo di ak tënk goo xam te mënees na ko def ca la xewee ci conseil des ministres ba démb. Xam naa ma bàyyi la rek boo ci amee ay commentaires.
Waaw, am na solo, Ismaïla. Man li attiré sama attention d'abord, damay taxaw benn pàcc par rapport ak la communication du président de la République, mais aussi beneen pàcc bi ñeel intervention wu ou bien la communication bi nga xam ne premier ministre def na ko. Bu ma taxawee ci communication président de la République, ci njëlbeen ci kàddoom, partie bi ma attiré mooy partie bi le président de la République di rappeler au gouvernement mettre en place li nga xamante ni nii mooy développement bi nga xamante ni nii war nañ ko am concernant le secteur privé national ci mise en œuvre li nga xam ne moom la ñu dippee Vision Sénégal 2050. Parce que tey, je pense qu'avec situation bi réew mi di jànkonteel, avec des rapports yi nga xam ni produire nañ ko, xamal ko Sénégalais yi yenn jafe-jafe yi ñu am sur le plan économique, daf ci am lenn lu ci am solo et je pense que tout le temps dañ ko fiy rappeler parce que c'est très important. Tey bu ñuy wax Sénégal, suñu koom-koom la ca ëpp tey boo xoolee la ko ŋànk bitim réew la jógee. C'est-à-dire que tey bu waa bitim réew bu ñu leen jëloon ne leen buub leen li ngeen fi am yépp dem, yaakaar naa Sénégal dina am jafe-jafe yu métti métti, parce que la tey koom-koom gi dëgg-dëgg ñi ko moom du ay doomi réew mi, ay doxandeem lañ yoo xamante ni ñoo occupé. Tey boo jëlee rek les entreprises les plus rentables yi def chiffre par année, boo xoolee le classement di nga xam ni li ci doomi réew mi moom bariwul. Et je pense que le fait que le président accentuer li nga xam ne mooy sa communication sur cet aspect, pourquoi mu am solo? Dafa am contexte. Man parfois damay faral di contextualiser. Dafa am lu précédé lii, le fait que le président xiirtal gouvernement am ngir ñu mettre en avant li nga xam ne mooy secteur privé national ci Vision 2050 bi. Pourquoi? Dafa am lu ko précédé. Comme je l'ai dit, fan yii dafa am benn ay chiffres yu jib yu gouvernement bi fësal, muy ay projet de financement yoo xam ni ñi ngi ko financé ci plan de redressement bi. Xam nga Sénégal bi ñu ñëwee def l'étude, def xayma ci situation bi ñu fekkee réew mi avec le rapport bi ñu publié en février 2025, dañu gis ni économie bi nërmeelu na, économie bi mi ngi laaj jooyanti. Te situation yooyu noonu, xëy na peut-être réew bu ci àndul ak lucidité fenn ngay tàbbi mooy jébbalu ci ñi nga xamante ni ñooy les bailleurs internationaux. Et ku ne xam na ni ñoom tey, si on prend l'exemple du FMI, ñu ci bari nga ciy wax FMI mënatuñu lever fonds parce que Sénégal moo décidé jël yoonu boppam. Boo décidé nag jël sa yoonu bopp, bâtir sa économie par rapport ak yow, sa conception, say réalité personnelle, il faut savoir que FMI du la yombalal yëf yi. Ñun on a pris benn direction boo xam ni dañuy mettre en place benn modèle économique boo xam ni ñun ñoo koy tëggal suñu bopp. Du nekk loo xamante ni c'est un plan boo xam ni FMI moo ñëw ne la structurel fii, lii nii nga ko war a doxalee, li ngay subventionné ñi nga xam ne dañu néew doole dafa bari, wàññi ko, dàqal nangami doomi aadama. On a mis en place lu ñuy wooyee plan de développement ou bien plan de redressement économique et social. Mais dafa am lu am solo pour dire que dinaa ñëw ci la communication du président ak lan mooy solo aspect boobu mu souligner. Mooy y a une bonne nouvelle. Bonne nouvelle bi mooy dañu présenter ay liste de projets yoo xam ni dañ ko war a réaliser ci 2026 bii di ñëw. Te li ci gën a amati solo mooy ces projets là ñi ngi koy financer par le biais du plan de redressement économique et social bi ñu présenté woon ci mois d'août au Grand Théâtre. Loolu ñu présenté woon muy un projet boo xam ni malheureusement Sénégal dañuy des. Déggoon naa fi benn chroniqueur ci benn télé mu ne plan de redressement bi nasaraan si dinañ nangu suñu terre, dinañ nangu li ñu moom, alors que on te parle d'un plan de redressement sénégalais boo xam ne ñun ñoo ko créer suñu bopp la, bokkul ak les plans d'ajustement structurel yi nga xam ni xëy na peut-être loolu bu amaan nasaraan si mun na ñëw téye sa terre, téye la nga moom, privatiser li nga xamante nii mooy yeneen bànqaas yi nga xam ne état moo ko moom. Yegguñu foofu. Dañu créer benn plan de redressement boo xam ni ñun ñoo koy porter, ñun ñoo koy jëmmal. Mais comme li may wax sànq, la bonne nouvelle mooy on nous a présenté benn panoplie de projets yoo xam ni yëpp ñu ngi ko jëlee ci ce plan de redressement. Et pourquoi ma ne dafay am impact su boo jëlee le secteur privé? Da ngay jël plusieurs projets. Boo jëlee par exemple les forces armées, ministère des Forces armées, on te dit que ci wàllum tabax Am na benn 10 milliards 560 millions yoo xamante ni nii ci wàllu prévision la, war nañ ko fa investir ci atum 2026 bi. Nga jël d'autres ministères comme ministère de la Santé et de l'Hygiène publique, am na ci ay projets yu dul jeex yoo xam ni boo ko xaymaa, c'est des milliards et des milliards. Nga dem ministère de l'Agriculture, y a des projets yoo xamante ni tey ñu ngi ko estimer à 22 milliards ak lu teg, loo xam ni financement la boo xam ne mi ngi tukkee ci le plan de redressement économique et social, suñu plan ñun, boo xam ni du nekkul ni les bailleurs ñoo ñu koy imposer, mais ñun ñoo koy jëmmal. Nga dem ministère de l'Hydraulique et de l'Assainissement, am na fa ay projets yoo xamante ni ñu ngi ko estimer ci plus de 140 milliards. Mais gis nga, bari na, mënuma lim lépp, mais boo jëlee ministère des Infrastructures, y a des milliards et des milliards yoo xamante ni nii ministère des Infrastructures, wàllum tabax ak bâtiment ak yooyu, tali ak yooyu yëpp nga xam ne nii ñoo ko war a gérer. Mais on te parle de yaa am na ñi ngi espérer somme boo xam ni c'est des plus de 100 milliards yoo xam ni daañ ko dugal ci li nga xam ni mooy investissement ñeel plan de redressement économique et social bi nga xam ni ñun Sénégal ñoo ko tëgg. C'est-à-dire que bu ñu xaymaa les projets ak financement yi nga xam ni état jot na ko taxawal, bëgg koo jëmmal ci 2026 bi, bu ñu ko xaymaa en général, te mi ngi tukkee, je rappelle, ci plan de redressement bi nga xam ne ñun ñoo ko créer suñu bopp, mais dafay toll ci 600 et quelques milliards yoo xam ne ci ay prévisions la, yoo xamante nii xaalis la boo xam ni dina disponible te dañ koy injecter ci nga xam ne mooy l'économie. Pourquoi ma ne tey la communication du président suite logique la par rapport ak ça? Mooy lii ma tudd nii yëpp, c'est des milliards. Ces milliards là, ban place la ci secteur privé bi di jouer? Et je pense que mooy solo cette communication, quand le président dit que di rappeler au gouvernement la place primordiale qu'il accorde au développement du secteur privé national dans la mise en œuvre de la vision Sénégal 2050, parce que projet yii yëpp ñu wax dafay inscrire ci agenda bi nga xam ni jubluwaay bi ou bien les perspectives bëgg nañ fekk 2050, chaque étape wala balaa ñu fa yegg, chaque période ñu am benn jéego bu ñu teg. Loolu lan mooy place du secteur privé bi? Et je pense que cette communication dafa ñëw répondre à ça. Laaj na communication, laaj na aussi premier ministre juñu na ko benn ci ay sorteem, fexe ba le secteur privé ñu jëlee leen ci secteur informel, yóbbu leen ci secteur formel. Beneen pàcc bi da nga xam ne ñi ngi dans le formel aussi, Sénégal dépassé li nga xamante ni xëy na peut-être moom lañ doon gis. Ku ne xam na ni yenn marché yi na mu daan doxee, am na ci jooyanti, am na ci ñu fi gañoon ay marché fii. Bi ñu ñëwee, def nañ évaluation des projets, wàññi ko namoon. Kon gëm nañ ni transparence dina am dans l'attribution des marchés. Xëy na li ñu ciy xaar en tant que sénégalais mooy tous ces projets là avec sénégalais yi nga xam ne taxaw nañ déjà, ils ont des entreprises. Ñun, chaque jour bu ñu duggee ci wàllu secteur commande publique, tous les sénégalais, des sénégalais, des entrepreneurs yi nga xam ne ñi ngi ci wàllu tabax, ñi nga xam ne ñi ngi ci wàllu, c'est des artisans, ñi ngi ci wàllu mobilier, bureau, lépp, ñi ngi ku ci ne jàmbat bi benn la, mooy on est des entreprises formelles, légalement constituées, di fay suñuy impôt, di exercer une activité boo xam ne minimum on emploie ay 10 personnes, lu mu néew néew koo ci jël. Mais imaginez tey, avec tous ces projets yi nga xam ni ëpp na 600 milliards, ban place la ci secteur privé bi war a jouer? Et je pense que jëmmal bi, espérons que du nekkati la nga xamante ni moom lañ doon gis à travers des rapports yi nga xam ne ARCOP fësal na ko récemment, ay marché yoo xam ni marché yaa ma neex la, maa la xam, wala am naa bras long, wala am naa ay facilitateurs yoo xam ni am nañ accès ci yenn instance de décision yi. Mu nekk loo xam ni Sénégal yëpp daañu ci gis seen bopp, mu nekk loo xam ni dafay am transparence, surtout parce que li jafe ak ces marchés là mooy publicité bi ci war du ci am. Boo xoolee fan yi yëpp ñu ngi doon wax ci les rapports yi nga xam ne ARCOP fësal na ko, xaalis dafay disponible, ay projet taxaw, mais des gens se permettent tëju ci seeni bureau, créer benn mécanisme boo xam ne marché bi ñoom i neen lay yam. Ñenn ñi sax mën nga insinuer est-ce que du ñoom ñooy dem créer leurs propres entreprises pour pouvoir bénéficier de ces marchés là ou bien des milliards ñu tudd ci des projets. Et je pense que avec ce plan là, avec incitation yi nga xamante ni nii le président def na ko à l'endroit de son gouvernement, dina nekk lu ñuy jëmmal et que sénégalais mën ci gis seen bopp, parce que dama jàpp ni avec tous ces milliards yi ñu annoncé ci des projets yi nga xam ne ñi ngi ko nar a financer selon le plan de redressement économique et social bi, secteur privé bi dina am rôle bu bari bu mu ci jouer. Parce que comme on le dit, état dañ naan mënul créer emploi, mais état dafay créer des conditions. Tey la meilleure manière pour état de créer des conditions pour que emploi am mooy fexe ba Milliards yi ñuy tudd, des centaines de milliards yi ñu war a injecter ci ay projets, moo xam ministère bu mën a doon, ñu fexe ba surtout les critères. Partie boobu, je pense que moo ci gën a sax am solo, dama ko naroon fàtte. Fexe ba les critères, wax dëgg Yàlla, ñu yombalal ko nit ñi. Marché yi, gars yi dañuy am la capacité, dinañ ko mën, dinañ am talent bi, mais le problème mooy dans les appels à candidature. Maa ngi wax sànq wàllu publicité, mais yemul rek ci publicité pour que ok, marché bi ñëpp yëg ko, publier nañ ko ci ay journaux, tasaare nañ ko fépp. Mais marché mën nañ ko publicité, mais teg des conditions yoo xam ne dafay éliminer automatiquement li nga xam ne mooy l'expertise locale. Nañu fexe ngalawaay bu ñu yeggee foofu, marché yi surtout. Man je parle des marchés, souvent la ma koy citer, ay marché yoo xam ne 500 millions la, ay marché yoo xamante ni nii xëy na peut-être 1 milliard la. Pour man war nañ ko mën a yombal les PME, les petites et moyennes entreprises mën nañ ko gagner, mais ci condition wu ñu alléger li nga xam ne mooy les critères. Tey plusieurs entreprises sénégalaises dañuy bëgg a postuler ci ay marché, moo xam lu mu mën a doon, mais da ngay gis ni bu ñu liiree les critères rek da leen di éliminer d'office. Imaginez koo xamante ni tey am na talent, li mu soxla moo ñu jox ko un marché boo xamante dina ci permettre, mën a permettre mu yokk ses ressources humaines, dafay recruter des Sénégalais yu koy liggéeyal, alal ji muy liggéey dafay des ci biir réew mi. Pour man kooku noonu, boo ko alléger les conditions, non seulement les critères dina jógee ci benn PME, xëy na peut-être nekk benn holding bu mag. Et je pense que aspect boobu état dina ci bàyyi xel bu baax par rapport ak les critères marché yi, niñ koy bu ñu tollee ci appel à candidature, nañ koy tëralee les critères, ñu gën ko woyofal pour que les Sénégalais, ku ci nekk aussi te domaine ba ngay yëngu, nga mën a gis sa bopp ci li nga xam ne mooy la commande publique, mais aussi les projets yi nga xam ni état bëgg na ko mettre en œuvre. Beneen partie bi moo ñeel la communication du Premier ministre. Benn partie bi man bi ma ci intéressé mooy bi muy aborder stratégie nationale bi nga xam ne mi ngi ñeel sécurité alimentaire et de résilience. Je pense que ñun Sénégal wala sax Afrique wala sax àdduna, ñu naan àdduna Yàllaa ko moom. Yàlla chaque période mën na jël ay nattu teg ko ci li nga xamante ni nii mooy jaam yi. L'exemple bi gën a récent ou bien l'histoire bi gën a récente mooy la période de la Covid 19. Beneen exemple mun nga ko jël, la guerre entre la Russie ak Ukraine, mu am un impact réel par rapport ak nos besoins ci li nga xam ne nii dañ koy jëfandikoo ak suñu nekkin. Nga gis ni jàmmaarloo am na ñaari dëkk, mu am impact réel ci suñu économie, am impact ci suñu nekkin. Et je pense que avec li nga xam ne mooy la stratégie nationale ñeel wàllu sécurité alimentaire, je pense que jéego la boo xam ne suñu réew yi war nañ fa mën a yegg, parce que ñun tey dañu am des privilèges yoo xamante nii dëkk ya ñuy dem di ko wuti sax amaana amuñu ko. Dëkk boo xam ne am na suuf su bari, Sénégal, boo génnee Dakar gi di dugg ci ay région, da nga naan est-ce que nekkul li nit ñi dëkkul moo ëpp li nit ñi dëkk. Et boo xoolee la situation, da ngay gis ni effectivement li nit ñi occupé ci territoire lu néew la par rapport ak suñu réew. Réew bu ndaw la, waaye la ñu war a exploiter ci terre kenn xamul nu mu toll. Yàlla daf ñu jagleel ci fànn bu ne, c'est-à-dire que am nañ les ressources. Suñu xoolee loo am Yàlla da la koy may de manière naturelle, mais am nañ les ressources humaines. Quand on dit une population boo xam ni la ëpp 75 % ay ndaw lañ, ay jeunes lañ, kooku ressources humaines ñàkkoo ko. Kooku waruñu toog tey ba situation de crise am, ñu ne seen président mi ngi dem di ñaan mboq wala blé. Pour man c'est-à-dire que nit mënu ko comprendre ci dëkk boo xam ne nee na depuis 1960 la am indépendance. Et indépendance boobu noonu, dëgg Yàlla, les panafricanistes yàgg nañ ci jooy, les révolutionnaires ou bien ñiy yëngu ci wàllu mouvement activisme yàgg nañ ci jooy. Indépendance waru yem rek ci kàddu. Indépendance dafa yegg ci ne la ngay dundee nga koy bayal sa bopp. Foofu nag la ñuy yeggee ci li nga xam ni mooy autosuffisance alimentaire. Mais yenn économistes yi dañ la naan doyul, la gën mooy sécurité alimentaire, c'est-à-dire que am naa la ma dundee, waaye ëllëg dinaa prévoir ay situation yoo xam ne bu amee par rapport ak des changements ou bien des crises yi nga xamante ni dafay laal yeneen dëkk yoo xam ne dafa am coopération économique suñu diggante ak ñoom, du am impact ci suñu dund. Et je pense que foofu la ñu war a dem et espérons que tey sécurité alimentaire boobu noonu la mu war a àndal ñu gunge ci. Et je pense que lim naa ko sànq avec le ministère de l'Agriculture, tey les DAC laa yi nga xamante nii am na lu ci amoon jamono Macky Sall, ñu ngi koy dekkalaat, mu ñu fexe ba ñu mu doon lu ñuy jëmmal dans toutes les régions. Tey am na ci ñoo xamante nii benn jour da nga koy expliquer, Ismaïla, ngay gis ñoo xam ne bu ñu bëggee xaalis, Dakar gii la ñuy nekk di liggéey, mais bu ñu bëggee xaalis dañuy dem bay jaay ko pour mën a am dara. C'est-à-dire que même nit ki pour mu am alal, moom xam na ni bu nekkee Ndakaaru yi mënu ko am, mais bu bayee nii ba jaay lam ci mën a dajale, mënu ko di ko liggéey chaque jour fii Dakar dajale ko mu mat, mënul nekk. Donc nga gis ni mbay Li ci nekk ci koom, kenn xamu nu. Chaque jour nga dégg anecdote bi, yeneen dëkk boo fa fekkee baykat, nga ne ko kaay ma yóbbu la ci bureau wala ba danaan da nga ko bëgg a toroxal, da nga ko bëgg a appauvrir, parce que loolu mu nekk moo gën la nga koy yóbbu. Donc espérons que accompagnement bi mu laaj aussi dinañ ci bàyyi xel. Ku wax bay bu baax wàllu suuf, tey l'accès à la terre métti na ci dëkk yu bari. Quand on te dit am na dëkk yoo xam ne dañuy louer suuf soo xam ne ñoo ko moom, loolu problème la. Quand on te dit que tey, je pense que histoire yi ci gën a marquante mooy bi nga xam ne mooy l'affaire Ndingler. Ay nit dëkk nañ ci seeni suuf pendant kenn xamul ñaataat, seeni maam sax fa lañ cosaanoo, mais benn homme d'affaires mooy ñëw fële brandir benn titre foncier, maanaam suuf si maa ko moom. Foo ko fan nga ko teg? Maa ngi nii, am naa titre foncier, service des domaines moo ma ko jox, président de la République moo ko validé. Alors que ña fa nekk dëkk fa, di fa dund, di fa bay, amuñu feneen. Am na ñoo xam ni bëgguñu Dakar, c'est-à-dire que tey ni ñenn ñi Dakar ni mu nekkee taax mu am populaire, am na ci ñoo xam ni dëkk ya ñu nekk moo leen gënal lu ñu mën a am. Bu ñëwee Ndakaaru yi yàkkamti nañ dellu. Ñooñu ñu fexe ba dëkk waay yooyu ñu nekk, suuf sa nga xam ne moo war a accompagner tey lii ñuy woowee sécurité alimentaire, parce que sécurité alimentaire du rek y a des zones yi nga xamante ni activité bi fa la gën a doxee, mais fexe ba dans tout le territoire sénégalais, lépp loo xam ni nit mën na ko jariñoo ci suuf, lépp loo xam ni dañ ko mën a faciliter. Parce que maa ngi ko doon souligner un jour, l'importance su nit kiy bay am suuf sama moomal boppam, mooy suuf sa da koy permettre mu leb. Fii ay homme d'affaires toog nañ fii, ñu jox leen 100 hectares Tambacounda, te ñi ngi Dakar fii di taxawal, di wër ci ay émission, ñu leen di vaar, dem ba Tambacounda di fa wut ay hectares, doyewuñ ko dara. Lenn la ñu doyee këyit ba muy mun ko tay la banque, ñu lebal leen ay milliards kese. Suuf si doyewuñ ko dara. Léegi imaginer koo xam ne moom ci suuf si la yaakaar, ci suuf si la dundee, ci suuf si la mën a amee koom. Kooku boo ko joxee suuf, wutal ko titre, mais titre boobu dina ko permettre mu dem lever des fonds, te fonds yooyu bu ko lever, du ko jël indi ko Ndakaaru gii tabaxee ko ay immeuble, du ko jël investir ko ci li nga xamante nii mooy activité bi muy yëngu, ay nit gis ci seen bopp. Pour man, espérons que dans la matérialisation dina nekk loo xam ne lu am solo lay doon, parce que lépp rek bu sottee, suñu réew vraiment moo ci am suqaliku. Et am nañ ci yaakaar, parce que liñ fi lim léegi lépp ñu ni neen lay doon. C'est-à-dire que tey on a la chance, ñun Sénégal, ci dëkk bi moment bii mu nekk, ñu xam ne mën nañ dund. Gis nga li ñu du traversé bientôt 2 ans nii, misaal la ci ne ñun bu ñu gëmee suñu bopp, ànd booloo, ku ci nekk la nga am ci expertise nga apporter ko par rapport ak lay jëmale réew mi kanam. Yàlla xam na ni gis nga suñu borom ci ay situation lay jàngale. Tey jàng suñu borom mi ngi jàmm, mi ngi ko mën a misaale ci des liy manifesté wu sa bët. Tey li ñu Yàlla wan ci bientôt 2 ans pouvoir yi mooy FMI mi ngi dawloo ak yéen. Les certains fonds mënoo leen ci accéder parce que dañ ne wëy Yàlla dette cachée. Mais nga gis ni bientôt 2 ans dëkk baa ngi tenir. Métti na nag, mais ku ci nekk yaa ngi góorgóorlu ci sa wet pour mën a dund. Cela veut dire que certains sacrifices bu ñu ko nangoo def, ñun les Sénégalais, avec une volonté boo xamante ni nii suñu way gouvernement yi am nañ ko ci jëmmal li nga xam ne mooy lay jëmale réew mi kanam. Mais Sénégal lii ñuy traversé, nettali lay mujj nekk. Daañu toog di ko nettali waat jamonoy dette cachée ba, jamonoy kulunaaya, jamono yi nga xamante ne nii les Sénégalais capacité de résilience bi ñu amoon entre 2025 ou bien 2024, 2028, traverser une crise. Loolu dafay nekk ay manuel sax yi ñuy jàngale yeneen dëkk. Et je pense que dina ànd ak la volonté bi nga xamante ne nii autorités yi jëbal nañ ko volonté. Man application, surtout suivi moo ci gën a am solo, parce que naam yàgg nañoo tëgg ay mbir, yàgg nañoo tëgg ay projet, mais dans la matérialisation da ngay gis ni dafay poser problème. Espérons que suivi, évaluation yi nga xamante ni moo war a accompagner tous ces projets, toutes ces initiatives, mu nekk loo xamante ni nii lu yemb lay doon pour njariñu Sénégal.
Jërëjëf Boury Diakhaté, xam naa dañuy dem ci revue de.